Sëñ Touba Xaadimu Rasuul, waajuram sëñ Mor Anta Sali mooy nijaay len xëy soxna Jaara, ndax moom ndeyam seen ñaari baay bokk baay, nijaayama. Loolu mu doon ci sëñ Touba rek, loolu mu doon ci maam Jaara moom sëñ Mor Anta Sali, loolu la doon it ci soxna Faati Isa ndey borom Daaru Muxti, ndax Xafsatu Lawbe Mbàkke mi ko jur, Ahmadu soxna Busoo ko jur, maam Maaram jur ko. Kon sëñ Mor ak njabootam rek la yoroon. Ka jëkkoon ci kër ga itam di soxna Anta Njaay Mbàkke, Ibrahima Awa Ñang mi ko jur, maam Maaram a ko jur. Kooku moom ab jigéenama nga xam ni ndey sëñ Gaawaan ak sëñ Afe, muy soxna Anta Njaay Mbàkke, ndey la war a doon ci maam Jaara ak soxna Faati Isa, ba noppi jëkk leen ca kër ga di seen jëwriñ. Kon sëñ Mor ba ko yàlla naree dimbali, dafa boole ñu bokk, boole ñu nando, boole ñu nattngoo, boole ay bokkam rek, boole ak njabootam yor leen, ñu ànd fa ànd bu baax. Soxna Anta Njaay Mbàkke fa jëkk, ba ko fa soxna Jaara fekkee itam dafa daal di topp ci moom mel ni ndeyam.